Salaamaaleykum ami fidèle internaute de la STV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, bienvenue ci seen émission Tout se dit. Tey nag Tout se dit am benn gan bu spécial. Ah, boo leen jàkkaarloo ak moom xam ki may wax. Tey du ma yaatal, damay bàyyi rek mu daal di présenté wu, ñu daal di commencé suñu débat. Tout se dit tey di ngeen gis lu doy waar, da ngeen dégg lu doy waar. Pape Sidy Samb, maa ngi lay béggee di la ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar Mbool.
Noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Daa mel ne da ngaa sedd, yëkkatil sa voix.
Non, sedduma sax, xëy na damaa xiif, damaa réeragul quoi, dama xiif.
Gars yi dañ laa namoon ndax gëj na laa gis lool.
Waaye dëgg la, dëgg la. Fan yii moom maa ngi woon ci ay liggéey yu metti, xam nga. Ren dama toog, awma club, xam nga, mooy mu jaf mu metti woon trop ci man, xam nga. Mu jige ma ñëw di jaabante Dakar ak fii, dem Ziguinchor, ñëwaat. Ma jige ma toog, aw ma club. Sama agent woo ma ne ma naa compétir, genre moo tax ma nekk ci entraînement yi métti, moo tax ma raar daal.
Ah si, moo tax kenn gisul daal. Ah, su ma doon laaj lu gàtt, kan mooy Pape Sidy Samb?
Waaw, Pape Sidy Samb, ku ko xam xam ne c'est un fils de Louga qui est né et grandi ici. Ma jàngee Sainte Marie niveau primaire, secondaire ma defee ko CEM Modou Awa Balla Mbacké, lycée Malick Sall. Ma defee bac awma, ci la concentré wu ci football bi.
Ok, fan nga commencé sa carrière?
Bon, man sama carrière maa ngi ko commencé AFSIS depuis le bas âge. Maa ngi am 7 ans, 8 ans, noonu laa commencé football AFSIS, dem di fowantu noonu. Fa laa joué, fa laa footballé pupille, minime ba cadet. Après ci laa dem Penc, joué fa junior, retourné waat encore AFSIS, football fa senior avant de rallier à Génération Foot.
Championnat wala nawetaan?
Son championnat. La commencé wu nawetaan daanaka bi ma commencé cadet sax footballuma ko daanaka. Cadet jaaruma sax nawetaan, man senior laa joué direct. C'était en 2010, 2011.
Ban équipe nawetaan nga njëkk a commencé sa carrière?
Marbat. Marbat laa commencé.
Ñu gis ni li ngay football Marbat bari na de.
Si.
Marbat nga féetee wala comme li nga fa dëkk moo tax nga nekk fa sax fa, wala nu demee noonu?
Non, fa laa féete sax.
Mais Pape, yeneen équipe duñ la woo?
Si, dinañ ma woo, dinañ ma proposer xaalis, mais mënuma football feneen fu dul Marbat.
Lan moo tax loolu?
Waaw.
Ci deret bi la.
Ci deret, ah, ci deret bi la, mooy sama lépp. Parce que passé ku ko xam Marbat nga ko xamee, sama papa tamit noonu. Ko xam sama papa xam ne sama papa mooy Marbat. Moo tax daal mënuma football fenn. Dama daan wax sax naan équipe bu ma proposé visa pour tukki sax du ma dem ndax Marbat rek.
À part Marbat, amul beneen équipe boo xam ne nii jaar nga fa football fa wala yooyu?
Si, jaar naa raay bi bi may doog a tuxu ci bi ñuy Équipe nawetaan yi, waaw.
Équipe nawetaan yi quoi.
Boobu laay doog a tuxu foofu raay bi. Pare ci lañ ñëw wax, sama papa ne ma naa dem jàppale leen comme sonn nañ di ñëw di wax. Mais benn at laa fa football, après ci laa ñëwaat Marbat.
À part nawetaan, équipe bu championnat yi, ban équipe nga ci njëkk football?
Si. À part championnat.
À part nawetaan bi.
À part nawetaan, AFSIS laa njëkk a joué fii division régionale. Ba ñu yéeg national 1, national, waaw, national 2 la ñu yéeg. AFSIS rek laa jot a joué, foofu laa njëkk a joué.
Ok.
Waaw.
Léegi ñu gis ni daaw toj nga Ñambur ba ñëpp di ko waxtaanee, Pape Sidy fii, Pape Sidy fee. Mais ren ñu gis ni da ngaa am benn stand by bu jaaxal ñëpp. Pape Sidy, qu'est-ce qui se passe?
Waaw, dëgg la, daaw moom j'étais en mon meilleure forme. Maa ngi doon def lu ne, dama daan entraîner nag suba ngoon, matin soir, ah, dama doon entraîner bu baax te ça paye ci match yi. Mais xam nga rek ren moom dama toog, man sax xawma lu xew. Jékki-jékki Ñambur commencé woowuñu ma. Après appel yi ñi ngi doon ñëw fu ne naan ma Pape Sidy, bon, gisuma la ci groupe Ñambur bi, lu xew? Mais mënu ma expliquer parce que xaw ma. Après gars yi ñi ngi may woo tamit ne ma bon, dañu seetaan benn interview, coach bi wax ni indiscipline moo tax ñu jëlee ma ci équipe bi.
Indiscipline.
Waaw.
Lu waral loolu? Maanaam da nga doon diirante mbagg ak say coach wala? Parce que Pape Sidy, man li ma gën a jaaxal mooy dégg naa gars yu bari di naan que ni da ngaa bari problème, da ngaa bari caprice, ñii dem nañ ba naan da ngaa réew, te ñi koy wax bari na trop. Mais qu'est-ce qui se passe en fait au juste?
Bon, pour vrai dire, certes j'ai un fort caractère parce que du ku ne laay waxal, mais bu fekkee acte indiscipline bi ñuy wax, mësuma jotee ak kenn moom war a mën a xam man dama réew wala dara.
D'une part, mun xam tubaab dana ne qui veut noyer son chien l'accuse de rage.
Exactement.
Peut-être xëy na looloo tax, mais man moom xam naa ni musuma sekk ak nit lu mu may xamalee ree ci réewande wala genre. Munoon na taxaw ne jël responsabilité am ne carrément il a fait son choix, jëluma et tout. Mais man moom, sérieusement, musuma, je n'ai jamais commis un acte d'indiscipline envers l'équipe, à moins que je ne le sache. Et si c'est le cas tamit, je demande tout le monde pardon, muy les staff, les joueurs et les supporters.
Mais Baye Sidi, est-ce que benn instant yëgoo sa bopp ba tax ngay doxalee nenn ni ba ñenn ñi di ko gis di wax ni que ni da ngaa réew wala genre affaire yooyu noonu? Parce que gars yi ñi koy wax bari na trop, te yaakaar naa ni lu ñëpp wax, li olof ni lu ñëpp wax mooy dëgg.
Non, man moom
Lan la exactement quoi? Da ngaa sentir sa bopp ni yow da ngaa nekk star wala da ngaa mën li ngay def wala nu mu demee noonu?
Non, même pas. Man ku ma xam xam ne damaa woyof, parce que boo génnee ci mbedd mi ak foo mënti dem, ci ay xale sax laay foowal, ak ku mënti doon dañ naan kii dafa ñàkk fayda wala genre, ndax ay xale rek, ci ay xale rek lañ may fekk, ñoom laay foowal et tout. Moom yëguma sama bopp, ma suufe trop. D'une part nag moom du ku ne laay waxal dëgg la, parce que mayuma ñëpp kanam quoi. Muy genre bu dee ci football nag, xëy na tamit coach yi loolu la ñuy gis, ndax man boo nekkee sama coach rek damay jàpp ne liggéey rek lañ sekk, entraînement bu jeexee jeex na. Buñ sekk nekkee ci mbedd bi nag mën nañu sekk wax et tout, mais entraînement moom du ma ci sekk ak kenn wax. Bu doon sama papa tey moo doon coach équipe sax, entraînement du ma sekk ak moom wax.
Est-ce que gëmoo ni benn instant jalousie da ciy dugg benn instant?
Si, mën na nekk, mais ñun moom man mën naa ni aw ma lu dul Louga. Tey jii lu ma mënta am ci football bi tamit Louga laa koy indiwaat, ndax bu dee xaalis laa ciy am bu may tabax sama kër, fii laa koy tabaxee, ak lu mu mënti doon fii laa koy indi.
D'accord, mais ñu gis ni daaw, comme ni ma la ko waxee sànq, def nga saison bu baax, mais ren kenn déggul Pape Sidi Samb. Pape Sidi, qu'est-ce qui se passe? Da ngaa nekkatul ci forme wala nu mu demee noonu?
Waaw. Non, du question Du question de ñàkk nekk ci forme sax, c'est que au début, xam nga, après championnat bi mu jeexee daaw, bi ñu demee Casa, bi ñu fubalee Casa ba pare, seen kii bi daf ma woo téléphone, dafa waxtaan ak man 15 minutes.
Wala gars yi dañ laa fàtte?
Seen reporter bi waxtaan ak man 15 minutes, waxtaan ak man lu yàgg, ne ma yedd genre, ne ma naa góorgóorlu ci football bi parce que talent bi ne ci man, xam nga, mën naa dem ba extérieur, mën naa cee tekki daal. Waxtaan ak man. Léegi bi saison bi jeexee, après même reporter boobu xam naa daf ci wax ak seen président club bi genre ak coach bi. Léegi daal mu woo sam papa ne ko daal man déwén naa ko bàyyi mu ñëw, ma ñëw Casa quoi. Xëy na sam papa xamul woon ni tamit Ñambur du ma woo wala genre. Léegi bon, ku woote après waa Linguère woo nañ ma téléphone, Port tamit la même chose, mais moom lu mu doon gis rek mooy Casa, comme Casa woote na rek, moom na li mu gis mooy naa dem Casa. Xëy na loolu moo ma tardeel. Ak bi ma demee Casa, ma coach bi xëy na méngoowul ak li ko kii bi wax quoi, reporter bi, comme ni ma doon tàggee genre, ma xool ma xam naa tamit, xam nga choix moom choix la rek, nit moom mooy def choix am. Defee choix ne ma boo boolewuma ci liste am genre, après ci laay ñëwaatee Louga.
Est-ce que jaay ñu la sa CD foofu ñu wax ni que boy bi dafa capricieux?
Si, mën na nekk, xam nga, c'est loolu mën na nekk.
Da ngaa bëri bruit nag de.
Loolu non, loolu mën na ne, xëy na xam nga rek nit moom dana weex dung, man ci ñooñ laa bokk. Loolu nag moo taxoon tey jii ma ni naa ko leeral quoi, parce que tey coach Ndiambour bi il a fait passer une mauvaise image de moi, parce que bu taxawee ne dama indiscipliné te moom en personne musuma ko wan, day ndiru leneen, parce que nit moom dina bëgg nit te xamu ko, comme nit tamit dina bañ nit tamit te du ko xam, da koy gis ni muy fubal. Te man ku ma bëgg rek ci fubal la ma bëggee. Te nit tamit mu bu fekkee daf ma bëgg ñëw tey seetaan télé wala mu déglu rajo, dégg ñu naan ah diw dafa réew, xam nga kooku mën na la bañ.
D'accord, mais après ça amoo leen benn genre waxtaan pour trouver benn terrain d'entente ba tax nga pour nga mën a continuer nekk Ndiambour wala sa papa dégg naa Casamance la?
Si.
Waaw, léegi nag est-ce que nekkul mbokk moo tax ak bëgg Casamance bi nga xam ne nii fa la juddoo xëy na wala fa la passé temps bu bëree bëri ba tax mu imposer la pour nga demaat, pour nga dem Casa nekk fa, ba tax mu tardé la nii?
Si, Moom xam nga sama papa moom lu baax rek la ma bëggal. Xëy na dafa jàpp ne tamit booboo gën ci man, parce que ku ne mi ngi doon ñëw ci moom di ko wax naan ko bu demee Casa un an la fay toog, dañ koy jaay, mën naa sax bañ a matal saison bi ñu jaay ko genre. Mais Ñambur woowu ma, Ñambur ils n'ont pas appelé, waaw.
Waa Ñambur
Xaaruñu leen woon sax, mais ils n'ont pas appelé.
Ñu gis ñu déggoon tamit benn affaire, ñu déggoon ni yaa ngi woon Génération Foot.
Si.
Yaa ngi fa woon.
Maa ngi woon Génération Foot, c'était en 2015.
Mais Qu'est-ce qui s'est passé là-bas?
Bon, j'ai fait une bonne saison là-bas. Dañ ma surclassé woon junior senior. Voilà, njëkk a footballé ligue professionnelle, c'était en Ligue 2 boobu. C'était jeune, xamaguma woon luy championnat, xamuma woon luy football élite. Fa laa ko njëkk a footballé, match bu metti boobu laa xamee ni carrément football carrément mi ngi ci Ligue 2 bi ak Ligue 1 bi, parce que niveau yi bokkul woon sax. Te su may wax match bu ma gën a métti sama àddina, match boobu lay doon.
Match boobu. Léegi ñu gis ni Génération Foot, ñaata at nga fa def?
Boobu un an laa fi def, 2015 2016.
Effectivement, ñu gis ni yàggoo fa. Lan moo waral loolu?
Si. Si Génération Foot xawma, parce que am na période boo xam ne xam nga joolaa rek seeni tradition. Moo waroon a dem lël. Fekk boobu ñu ngi woon ci fin saison bi, junior bi waroon a jouer benn tournoi. Léegi ñu jëloon benn 17, groupe de 17 quoi, boo xam ne moo war a jouer tournoi bi. Ñu jouer suñ premier match, ñoo ngi dóor 6-2, j'avais même inscrit deux buts. Match bi topp ñu war a am Dakar Sacré-Cœur, ma war a dem Casamance ci lël bi. Léegi bi ma tàggoo, Ablaye Sarr moo doon directeur technique bi, mu ne ma non, faa ma xaar. Man ko lël la, affaire tradition la. Mu ne ma xam na bu baax affaire lël yow, mais faa ma jouer quoi. Man ko mënu maa xaar, sama papa woote ne ma naa ñëw. Après ci laa ñibbi. Après bi ma biñ guddi gi may dem Casamance, bi ma wootee laajte, dañ ne dañ ñu gagné 4-1. Après nag ci reprise bi may xaar seen appel, mais kenn woowu ma. Ba Matar Ndiaye sax ñoo fa nekkandoo woon, mu woo ma ne ma booy pare nga, suba la ñuy dem. Ma ne ko non, man jotuma message, kenn woowu ma. Noonu daal laaj toll.
Ba nii nii.
Ba nii nii.
Amoo ci waat beneen écho?
Aw ma ci waat beneen écho.
Te yow aussi jéemoo def benn effort pour am dégg seen appel wala genre kis laaj kan moo lan moo xew quoi.
Non, après sam papa woo na ko ne ko pourquoi Pa Sidi mi ngi fi boobu ba léegi, pourquoi woote ñu? Ablaye Sarr ne ko non, cette année dañoo yéegee booy cadet yi ci excentré yi dañoo bëri genre. Loolu la ko mujj a tontu, su ma juumul. Loolu la ko tontu, waaw.
Waaw, loolu la ko wax. Te loolu yëpp yaakaar naa lël bi moo ko waral.
Si, parce que bi may dem nanguwuñu woon.
Ah ok, mais lël bi ça a été très important bi nga xam ba à quel point que ni waroon nga fa mënoon bàyyi tayal sa carrière dem ci lël bi.
Moom en personne.
Nu mu demee noonu lël bi, qu'est-ce qui s'est passé là-bas?
Si, affaire de tradition la, je peux pas en dire plus parce que affaire tradition la quoi. Force la moom, je dois forcément me présenter.
Ok, te bi nga jógee Génération Foot après ci nga demee fan?
Après ci laa ñëwee Ñambur.
Ci nga ñëwee Ñambur. Léegi bi nga jógee Ñambur ba tey demaatoo fenn?
Jëmaatuma fenn. Ci laa ñëwee, ñu signé ma stagiaire première année, deuxième année, après troisième année bi ci laa signé professionnel, comme kii contrat professionnel.
Ok, instant yi amul ñeneen ñu lay woo yeneen club?
Nii non, avant Port mi ngi ma doon woo. Après même Gorée bi may woo, c'était joué nañu après première journée, après ci la ñuy doog a woote. Ci laa demee, ma dem entraîner fa 3 jours, mais coach bi waxuma lu leer. Ma entraîner fa 3 jours, coach bi waxuma lu leer. Après na ma reprise mardi, après ci laa ñibbisee.
Ok, depuis lors aussi tamit yaa ngi toog.
Dara, waaw. Après ci laa toog, sama agent woo ma ne parce que c'est pas bien de rester comme ça, comme t'es un compétiteur, faaw nga compétir ci équipe yi. Ne ma bon, équipe bi dëkkandoo mi ngi ko doon woo national 2, mu ne ma naa compétir foofu le temps que ñuy trouver benn club ci mercato bi.
Ok, mais yaa ngi respecté say entraînement?
Si, maa ngi koy respecté bu baax. Ci laa gën a bëgg entraînement yi sax, tey laa ko gën a bëgg.
Léegi pour l'instant nan nga yaakaaree continuer sa carrière?
Bon, ah, xam nga Yàlla moom waxul kenn dara. Nii nii moom je m'entraîne matin soir, di ñaan Yàlla comme toujours rek. Son rêve, c'est de devenir professionnel, aider sa famille, les pauvres gens.
Mais nag Pape, est-ce que jarul comportement yi ñu xoolaat ko, parce que ñi lay clash ci côté boobu bari na trop.
Si, dëgg la, mais man ku may clash comportement rek danga ma xamul.
Moo tax xëy na mooy waral yenn, moo tax man ni ne coach bi li mu wax ba tax na ñu bëri doon ma woo téléphone di ma laaj naan ma coach bi nee na indiscipliné tax loolu, il a fait passer une mauvaise image de moi. Boobu bëgguma ko parce que mënoon na taxaw mu assumer ay responsabilités am ne dafa def choix jëluma. Boobu neexuma quoi. Xëy na boo tax nit ñu bëri doon ma woo naan ma nee nañ indiscipliné, nee nañ indiscipliné, te baaxul ci man. Mais ku ma xam-xam ne Pa Sidi indiscipliné wul.
Mais il paraît que ni da nga bëgg nawetaan nag. Est-ce que gars yi wax nañ ko de, nee nañ da ngaa bëgg nawetaan trop, te yaakaar naa man xawma ci football lu bari, mais benn jour boo xam ne dafa am qualité ci li muy def, bu demee ba comment dirais-je, ñu ràññee ko ci nawetaan, mu wane preuve am, est-ce que jarul niveau boobu mu jël ko tegee ko nële, jàll ci beneen niveau bu ko gën a supérieur?
Bon, xam nga nit ñi moom dañuy wax rek, nawetaan moom.
Mais nag Pape, bàyyi nit ñi dañuy wax de, parce que lu ñëpp wax des fois day nekk dëgg.
Dëgg la.
Waaw, parce que cinq nit mënuñoo boole daal ni Pape dafa bëgg nawetaan, dafay bëgg di toog ci nawetaan au lieu que muy génn dem innover, day toog fi mu toog. Mais loolu aussi tamit bëgg nañ gars yi, bëgg nañ nga leeral ko gars yi.
Mais Xam nga écho moom écho la rek.
xam nga xam ne bëgg nañoo xam.
Xam nga tey jii boo déggee xamoo keneen nga waxaat feneen keneen dégg, nit ñi loolu la ñuy gëm rek. Mais man moom bi ñuy wax na ma bëgg nawetaan, temps boobu Ndiambour, c'est vrai mi ngi woon en Ligue 1, mais dama doon dugg ay deuxième mi-temps, te deuxième phase bi la daan doon. Dama doon dugg ay deuxième mi-temps bu temps bi desee ay 15 minutes, 20 minutes. Xam nga ma xam ne fii su ma fi matalee genre du ma arrangé quoi, aw ma compétition. Mooy loolu mooy waral may toog du ma matal 5 matchs, ma joué waat nawetaan pour me relancer. Pour
Léeg-léeg am na ku ni ma Pape waroon naa matal ba benn instant mu war a aller de l'avant di créer ay blessures pour bëgg a toogaat ci nawetaan.
Non, même pas.
Pape, loolu ñu ko wax bari na de.
Non, même pas. Waaw, mooy li ma la wax rek, loolu moom ñaanuma Yàlla di simuler ay blessures pour ay football nawetaan.
Ñu ko wax bari na
Loolu moom c'est pas vrai. Xëy na écho la rek, mais loolu moom c'est pas vrai. Benn yoon laa ko def te ñaaraatul. Daaw maa débuté championnat bi, dama matal avant ñu cinq matchs dama matal. Kon xëy na nit ñi dañuy wax rek, mais loolu moom c'est pas vrai, sérieux.
Instant yi boo jàkkaarloo woon ak seetu di yedd sa bopp, lan ngay wax?
Bon, li may wax mooy peut-être xëy na.
Par rapport ak sa comportement, par rapport ak sa xel mu sell, par rapport ak fi nga nekk ak fa nga bëgg a dem.
Peut-être su may yedd sama bopp toujours damay wax rëy rëy, peut-être rëy naa quoi, d'une part dama rëy, mais rëy gi du question de dama rëy pour dara quoi, ci wax ak comme ni nit ku ma xamul, genre côté boobu laay rëy quoi. Soo ma waxut ak man du ma wax ak yow. Man côté boobu rek laay rëyee, mais du leneen, waaw.
Mais est-ce que yow bu fekkee ni tu veux être un pro, est-ce que war nga rëy?
Non, même pas.
Yaakaaroon ni rëy bi tey jii moo tax nga def année blanche?
Non, du loolu, mais mooy li ma la wax rek, ku ma xam-xam ni genre bu fekkee ni nga may gisee sama comportement doo xam ni dama rëy, mais boo fekkee mosuñoo wax di nga ni kii dafa rëy wala dafa yëg boppam, mais non, mais loolu moom nekkul ci man.
Par rapport ak instant yi nga toll nii, yenn équipe nga ciblé ni tey jii yow personnellement bëgg ngaa jóg pour dem foofu continuer sa carrière?
Nii moom extérieur rek laay gis.
Extérieur.
Extérieur rek laay gis.
Instant yi nga yaakaar ne extérieur doo jaaree fii dem gën a yomb wala?
Dëgg la, mën nga jaaree fii. Xam nga Yàlla moom waxul kenn dara. Nit moom muy Ñambur, que ce soit la Ligue 1, la Ligue 2, Ligue amateur, mën nga jaaree fu ne, Yàlla waxul kenn dara. Ba dëkkandoo gi may compétir mën naa fa jaaree dem.
Mais instant yi yaa ngi am ay match di Di forme bi.
Si, maa ngi waaw. Maa ngi am ay, waaw, maa ngi téye, maa ngi maintien forme bu baax.
Ban match moo la gën a neex ci sa carrière?
Ah bon, su may wax sama match bi ma gën a neex, match Marbat laay wax.
Marbat ak kan?
C'était en 2013, Marbat Ñangaan. Boobu maa ngi dugg deuxième mi-temps, Marbat mënu woon dugal, boobu 0-0 la woon, mais dama dugg.
Final la woon wala?
Du woon final, match coupe municipale la woon je crois. Dama dugg travailler latéral bi ak axe bi, éliminer leen, def passe, gars yi dugal. Boobu tribune bi ñëpp ñi ngi jóg di yuux sama tur, passe yi di ñëpp di kii. Boobu sama papa sax dafa tiit ba mu xëyee suba daf ma yóbbu ci ab sëriñ pour mu sang ma. Match boobu daal laa xam ni Ci laa gën a kontaan, moo gën a neex.
Mais il paraît que mystique dafa bokk ci football de, comme ni mu bokkee ci làmb.
Waaw, man moom sérieusement gëwuma ko.
Gëmoo ko?
Gëwuma ko. Moo tax tout le temps nit ñi dañ may wax teel jóg ci sa bopp, mais billaahi gëwuma ko.
Mais lël bi nga yaakaar ni du la gérer ci lu bari?
Non, ah, kii see man xaw ma loolu bi moom tradition la woon rek, dem naa ñëwaat.
Lël bi en tout cas dinaa ko jéem a découvrir, xool lu ci nekk. Lu la jaral nga bàyyi sa carrière professionnelle dem consacré wu ci loolu, y a quelque chose de.
Non sérieux, je peux pas en dire plus parce que man xaw ma ci dara. Tradition la woon, dañu waroon a dem, xam nga, ma dem ñëwaat naa daal, maa ngi nii.
Ok, ban équipe mooy sa équipe yow? Est-ce que am nga équipe sax?
Non, sama équipe moom jarta laaj, xanaa moom laa sol nii, Lyon mooy sama équipe.
Lyon mooy sa Nawetaan yi comme da ngaa bëgg nawetaan ba ne.
Olympique Lyonnais, waaw, maa moom dañuy Non.
Marbat ngay
Nawetaan amul, amuma beneen équipe bu dul Marbat.
Mais beneen équipe bu la woowoon fay la xaalis, da ngay dem?
Du ma dem fenn, visa sax diwuma.
Waaw, bàyyi si yi ngay def.
Du question de bëgg nawetaan parce que.
Jamono ji xaalis la de.
Dëgg la, mais xam nga xaalis moom day jeex. Te man moom nit a ma gënal xaalis sérieusement. Tey jii ma ñàkk ay nit Marbat ndax xaalis gënul loolu moom gënalu ma quoi.
Ok, kan mooy sa idole, maanaam sa joueur préféré?
Man sama joueur préféré moom Karim Benzema la, mais pour idole moom ay Neymar, Hazard, si tout le monde quoi.
Lan nga gis ci Karim Benzema te pourtant am na ay Messi, am na ay Ronaldo, am na ay Sadio Mané, am na ñeneen ak ñeneen, nga choisir Benzema?
Benzema, c'était depuis tout petit.
Ok.
Waaw, parce que man Lyon maa ngi koy supporter depuis 2001 muy final France boobu laa ko supporter. Après en 2004 2005 ci la Benzema ñëw, mu nekk sama joueur nag depuis, moom rek laay suivre.
Depuis boobu ba tey. Ok, Pape Sidi, am nga gel? Ba nga reetaanee rek laa pare ci wax ji de. Léegi comme am nga gel, dama lay laaj ñaata nga am.
Non, sérieusement. Sérieusement benn laa am.
Nu mu tudd?
Non, bàyyi ma nëbbu ko rek.
Boo ko nëbbee infidèle ngay am foofu.
Non.
Parce que bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga nekkal bëgg nga ko ci sa xol bi, mais da nga wax turam, may ko dédicace, yaa ngi ci STV te niveau international la, ñëpp a koy seetaan.
Waaw, Fatou la tudd.
Fatou. Kon Ndeye ak Mariam ak ñoom Sukayna ak ñoom ñëpp, Mariama ak yéen ñëpp da ngeen di muñ, du dëgg? Waaw, ba beneen te xam ni Pape Sidi Fatou la choisir, du noonu? Ah, yaa ko wax de. Man damaa jottali rek.
Non. Non, man kenn rek laa am.
Fatou.
Infidèle ma, waaw.
Waaw, Fatou ngi noonu. Kon Fatou, Fatou xol bi yaay borom, Pape Sidi moo ko wax en direct fii ci stv.com. Mi ngi noonu. Pape Sidi, sa dernier mot.
Waaw, maa ngi remercier tout le monde, xam nga, kontaan ci invité bi ngeen ma invité parce que c'est la première fois ma toog devant un écran nii di wax. Waaw, te c'est la STV.com, du ma ko mës a fàtte. Waaw, ay remercier ñëpp daal, kontaan naa trop.
Santal ku la neex, gërëmal ku la neex.
Di santaat bu baax sama papa, sama yaay, ñooy sama lépp, ñooy sama sëriñ, ñooy sama lépp. Xaw mosuma jébbalu fenn, ci ñoom laa jébbalu. Waaw, ñooy sama doole daal, ñoo tax may sonn. Di sant nag sama xarit yi, waaw, bàyyiwuma kenn daal, ku lim daal da ngay juum.
Ok, par rapport ak comment dirais-je, ñi nga jeunes yi nga xam ne nii dañoo mel comme yow, xëy na mën nañ laa bañ a dab sax, mais ngeen tolloo benn xaw a niveau bi, bëgg li nga xam ne moom nga bëgg, ñoom tamit lan nga leen, ban conseil nga leen di jox?
Waaw, ma leen di ñaax rek di xam ni ñu entraîner rek. Football moom ku ko bëgg, ku bëgg a lekk xaalis tamit faaw nga entraîner, parce que nit moom dina daw ci loo xam ni wërsëgam nekku ci, mais gëm-gëm rek la laaj, gëm ko te entraîner bu baax, xam ne Yàlla jeexul, Yàlla mën na lépp, waaw.
Am nga agent?
Waaw, am na agent, Khalifa.
Baa mi ngi def waaram?
Si, mi ngi def liggéeyam bu baax. D'ailleurs avant may ñëw fii sax, moom moo ma jox permission pour ma ñëw.
Ok, en tout cas STV mu ngi lay remercier. Yaakaar naa lu bari ci ñi nga xam ne ni bëggoon nañoo xam Pa Sidi fu mu nekk, Pa Sidi lan moo ko dal, Pa Sidi lan moo ko téye, yaakaar naa lu bari leer na ci stv.com. Tout se dit moom lépp day leer. Du dëgg? Mi ngi noonu.
Si.
Kontaan nañ bu baax ci dalal bi la dalal fii, nga nangu ko aussi. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal tamit li nga bëgg sa carrière yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, amiin.
Waaw, di jox di daje gars yi rek beneen yoon. Waaw, ak beneen star ci Tout se dit. Jaa ngeen jëfatee.
Ok, merci.